Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, ginnaaw biñ santee sunu boroom, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi ngi leen di nuyu ci nuyoog lislaam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di ziyaar, di leen bal xaq, di baalu waa kër gi yépp xaq. Ñi ngi ñëwaat di continuer ki yéen waxtaanu koor. Tey ñu fas yéene taxaw ci bunt bi di fadailu sawm, muy ngëneelu koor. Ñun ñépp xam nañ ne koor weer wu barkeel la, waaye tamit koor weer wu sell la, di weer woo xamante ni weer wu bari yiw la. Waaye it moom koor mooy weer wi nga xamante ni suñu boroom subhanahu wa taala ci la wàcce waxam ju sell jooju di alquraanul karim. Sahru ramadan allazi unzila fihi alquraanu hudan linnaasi wa bayyinaati min alhuda wal furqaan. Suñu boroom subhanahu wa taala nee na ci weer wu sell wi ci la wàcce alquraanul karim. Ba moo tax bokk na ci ngëneelu koor mooy ëllëg yowmal xiyaam, buñ jàkkaarloog suñu boroom subhanahu wa taala ba jaam bi nekk ci ay jafe-jafe ci kanamu suñu boroom, koor mooy ñëw ci kanamu suñu boroom subhanahu wa taala, daa di ñaan suñu boroom ngir mu jéggal jaam bi nga xamante ni ku fonkoon koor la, dafa daan woor comme ni ko lislaam jàngale. Ba moo tax ñëw na ci xadiis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne alsiyaamu wal quraanu yasfaaani lil abdi yawma alqiyaamati. Yaquulu siyaamu ay rabbi inni manactuhu taama wa shahawaati binnahaar fa safficni fiihi. Yaquulu alquraanu rabbi manactuhu nawma billeyli fa safficni fiihi fa yusaffaani. Ngeen ji mbindéef alayhi salaatu wasalaam nee na buñ jàkkaarloog suñu boroom, koor dafay ñëw ci kanamu Yàlla ànd ak boroom, muy ka nga xamante ni daan na taxawee koor gi, ci def ay santaane suñu boroom ci koor gi, daan bàyyi ay tereem. Bu ko defee mu xamal suñu boroom ne Yàlla kat jaam bii day fonkoon na lool woor, kon maa ngi lay ñaan rek nga xool ci man, nga yërëm ko, dugal ko sa aljanna. Waaye tamit alxuraan ñëw ci kanamu suñu boroom subhanahu wa taala ànd ak jaam bii nga xamante ni ku fonkoon alxuraanul karim la. Moo tax mbokk yi ñuy déglu, alxuraanul karim dañoo war di ko jàng guddeeg bëccëg, waaye subaak ngoon, waaye tamit jàng goo xamante ni dafay ànd ak settantal, waaye tamit di ko jëfe. Képp koo xamante ni dafa daan jëfe alxuraanul karim, di ko jàng ànd ak settantal, alxuraan day ñëw ci kanamu suñu boroom subhanahu wa taala ëllëg yowmal xiyaam, daal dina Yàlla maa ngi lay ñaan nga xool ci man, yërëm jaam bii nga xamante ni ku fonkoon alxuraanul karim la bi muy nekk ci àdduna. Bu ko defee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koor ak alxuraan noonu la ñuy ràmmee jaam bi ba tax suñu boroom subhanahu wa taala yërëm ko, yóbbu ko aljanna. Ba tey bokk na ci ngëneel yi nga xamante ni Dañ koy gis ci weeru koor wu sell wi ñu nekk, mooy weeruk njëggal la. Ba moo tax yenent bi ne asalawaatul xams wal jumaatu ilal jumaati wa ramadaanu ila ramadaan mukaffiratun lima baynahunna iza jtunibatil kabair. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam nee na diggante aljuma ba aljuma suñu boroom subhaanahu wa taala daf ci far ay bàkkaar, muy bàkkaari jaam ba. Waaye nag bu fekkee ne jaam bi mi ngi doon moytu bàkkaar yi nga xamante ni ay bàkkaar yu mag la. Waaye it moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ba tey ne diggante weeru koor ba beneen weeru koor di ñëwaat, suñu boroom subhaanahu wa taala daf ci effacé tamit ay bàkkaar, muy bàkkaar yi jaam yi ci kaw tamit bu fekkee ne jaam yi ñi ngi moytu bàkkaar yi nga xamante ni ay bàkkaar yu mag lañ. Ba moo tax mbokk yi ñuy déglu, kon jaadu na ñu xàmmee lan mooy bàkkaar bu mag ngir ñu mën koo moytu, ba tax suñu boroom subhaanahu wa taala mën ñuy jéggal suñuy bàkkaar yu ndaw. Bàkkaar yu mag ya Yenent bi alayhi salaatu wasalaam tudd na ci juróom-ñaar, dëxëñ ko ci benn xadiis, muy ijtanibu asaba al mubixaat. Xaalu yaa rasulallahi wa ma hunna? Xaala ashirku billahi wa sixru wa xatlu nafsi allati xarama allahu illa bilxaq wa aklu riba wa aklu maalil yatiimi wa tawalli yowma zahfi wa xasful muxsanaati al muminaati al gaafilaat. Ngeen ji mbindéef alayhi salaatu wasalaam mi ñuy tuddal ci xadis bi juróom-ñaari bàkkaar yoo xamante ni ay bàkkaar yu mag lañ, waaye di bàkkaar yoo xamante ni it mën nay alak boroom bu fekkee boroom tuubu ko ba dee bettu ko. Yenent bi ne maa ngi leen moytandikuloo juróom-ñaari bàkkaar yu mag yi. Bi ci njëkk mooy shirk, te mooy bokkaale ak Yàlla, benn bàkkaar du ko féete kaw. Ñaareel bi mooy njibar, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Ñetteel bi mooy rey bakkan te teguloo ko fenn, ndax lislaam daganal na nit ki ñu jël bakkanam, waaye ci anam yii mooy ki rey bakkan te tey ko, kooku dañ koy rey. Wala waa ji nga xamante ni dafa njaaloo, fekk bi muy njaaloo am na jëkkër wala am na jabar, kooku lislaam reylu na ko. Wala waa ji nga xamante ni bàyyi na diineem, ñu waxtaan ak moom ba sonn tuubul, kooku it lislaam reylu na ko. Kon ñett ñi rek la lislaam reylu. Lu wuuteeg ñett ñi, képp koo xamante ni tuur na deret teg ko rek ci bànneexi bakkanam, ne jàpp na def na bàkkaar bu rëy. Waaye ba tey bokk na ci bàkkaar yu rëy ya mooy lekk riba, ci bàkkaar yu mag yi la. Waaye niki noonu it lekk alalu jirim tamit bàkkaar bu rëy la te yaatu lool suñu jamono ji. Waaye tamit jamonoy xeex bu jullit ñeek yéeféer yi songoo ba jullit ñi daw dellu ginnaaw te amul benn sabab bu ko waral, loolu it bàkkaar bu rëy a rëy la. Waaye juróom-ñaareel ba mooy tuumaal sa mbokku jullit boo xamante ni ku baax la, di ku téye boppam, nga tuumaal ko. Yii ay bàkkaar la yoo xamante ni bàkkaar yu rëy a rëy la. Waaye tamit bàkkaar yi nga xamante ni bàkkaar yu rëy la nekkul juróom-ñaar yi rek. Am na benn téere buñ tuddee alkabair, boo ca demee dana la tuddal lu tolloog 70 bàkkaar, yépp ay bàkkaar yu mag lañ. Bokk na ci yooyu bàyyi julli, bàkkaar bu rëy la. Ñàkk a joxe azaka te fekk am nga ko, bàkkaar bu rëy la. Ñàkk a dem Makka te fekk mën nga ko, wér nga, dara dalu la, loolu it bàkkaar bu mag la. Niki noonu dog benn bés ci weeru koor wu sell wi ñu nekk tamit bàkkaar bu rëy a rëy la. Waaye niki noonu njaaloo, toroxal say ñaari wayjur wala dog sa mbokk, yii ay bàkkaar la yu rëy rëy yoo xamante ni képp ku ci nekk ba tuubu ko te dee dikkal ko, jafe-jafe mën na koo am ci kanamu suñu boroom subhaanahu wa taala. Moo tax nag képp koo xamante ni moytu na bàkkaar yu mag yi, suñu boroom subhaanahu wa taala dana ko jéggal bàkkaar yu ndaw yi diggante weeru koor ba beneen weeru koor di ñëwaat.
Moo tax Alquran di ko firndeel ne in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum. Saa yi su ngeen bàyyee bàkkaar yu mag yi rek, man Yàlla dinaa leen jéggal seen bàkkaar yu ndaw yi. Waaye ba tey tamit, mbokk yi ñuy déglu, bokk na ci ngëneel yi nga xamante ni moo nekk ci weer wu sell wi, Yenent bi jàngal ñu ko, mooy képp koo xamante ni taxawe na weeru koor di ci jaamu suñu Boroom subhaanahu wa taala, di ci profitoo ngir màng ci yiw, suñu Boroom subhaanahu wa taala dana ko jéggal bàkkaar yi nga xamante ni moom moo jiitu woon mu jiital ko ci dundam. Moo tax mu ne man saama ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taxaddama min zanbihi. Mu waxaat ci beneen xadiis it ne man xaama ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taxaddama min zanbihi. Muy képp koo xamante ni dundal na guddik weeru koor wa ci ay nawaafil, suñu Boroom subhaanahu wa taala dana ko jéggal bàkkaar yi nga xamante ni moom la jiitaloon ci dundam. Mu waxaat ci beneen xadis ne man xaama laylatal xadri imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taxaddama min zanbihi. Képp koo xamante ni dundal la guddik laylatul xadri, suñu Boroom subhaanahu wa taala dana ko jéggal bàkkaar yi nga xamante ni moom la jiitaloon ci dundam. Kon mbokk yi, dañuy teg fii suñu baaraam ba bind bii di ñëw, ñu continuer ak yéen ngëneel yi nga xamante ni moo nekk ci weer wu sell wi di weeru koor. Fa ma kaana min fadlin fa min Allah, wa ma kaana min naqsin aw zalalin aw sahwin aw nisyaanin fa minni wa min saytaan, wallahu wa rasuluhu minhu bara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.